Sarr bi ma koy naw di wax ay qualités yi nekk ci moom, mu ngi ci nguuru Macky Sall. Ndax xam nga nguuru Macky Sall, wax dëgg Yàlla, man di fa ne di fa waxal nit jàmm moom, man mënuma ko man. Bariwul ci man. Mais bi mu nekkee en tant que ministre ci nguuru Macky Sall laa mus di ko défendre ndax yar bi nekk ci moom ak raisonnement bi nekk. Gis nga Khalifa, nit dafa war a bàyyi conscience am di wax. Nit dafa war a bàyyi conscience am di wax. Parce que conscience am bi wax dëgg dong lay wax. Wax naa leen ni daaw bi mu amee inondation ci aéroport bi nekk Saint-Louis, mu dem fa. Mu ne aéroport bi de inondé woon na, waaye moom ba mu fay dem image ya ñu wane inondé wul. Effectivement inondé wul. Jamono ji muy taw nag, ku mën di filmer ndox mi nekk fa muy ngay filmer. Loolu yow dong la concerné en même temps. Mais man nit ki ma gis, jàppewuma ko politicien boo xam ni day wax lu dul dëgg. C'est-à-dire Aliou Sarr dama ko mus a naw. Musuma ko jox loxo, xaw ma ko, mais da nga koy naw ndax comportement ak dëgg ak honnêteté bi nekk ci moom. Buy xool sax xoolinu yaru lay xool, mais loolu lu nekk ci xol mooy génn ci démarche, mooy génn ci wax. Loolu li mu def nii noonu, xoolal noonu la mën a defee effectivement, parce que li mu wax mooy dëgg. Ku wax lu bokkut ak li mu wax, li nga wax safaan la. Parce que li mu wax mooy képp ku mës a falu jiite Sénégal, li ngay demander mooy am majorité à l'Assemblée nationale, parce que majorité boobu moo lay permettre nga mën a gouverner ni mu la neexee. Ba ci sax Macky Sall bi mu nekkoon ministre ci nguuram, nee na Macky Sall da doon ñaan waa PDS ni leen may leen ma ma am majorité pour mën a gouverner Sénégal ni ma ko bëggee ak programme bi nga xam ne moom laa am pour Sénégal. Waaw, nu ko Abdou Diouf mën a ñaane, Abdoulaye Wade ñaan ko, Macky Sall ñaan ko, et ñu bëgg koo bañal président Diomaye Faye. Te moom itam mu am ay projet, am ay sumbaki naal yu mu am pour yéene ko Sénégal. Pourquoi ñu ne duñ ko defal président Diomaye te ñu accepté woon defal ko Abdou Diouf, defal ko Abdoulaye Wade, defal ko Macky Sall? Aliou Sarr lii la wax ba tax mu ne comme demee na noonu, man damay jàppale président Bassirou Diomaye Faye ngir mu am majorité ci élection législative yi. Après ma toog observé. Léegi bu ma observé, bu doxalee xayrun, bu doxalul ma taxaw ni ko yow doxaloo. Et loolu mooy responsabilité kilifa goo xam ni da ngay wax ñu lay dégg. Mais sànni pour sànni, saaga pour saaga, tirer pour tirer, non, jaaduwul, jaaduwul. Donc Alioune Sarr ni mu raisonné, loolu muy dëgg, parce que loolu moo mos di am ci Sénégal. Ku mos a jiite da ngay ut majorité. Parce que dafa am ay loi, dafa am ay textes yoo bëgg a doxale Sénégal, te député yi nekk Assemblée nationale ñoo koy saxal. Khalifa, législature bii dañu bëgg ay député yoo xam ne du ñu fiirir kenn. Dañu bëgg ay député yoo xam ne du ñu saaga sëriñu kenn. Dañoo bëgg ay député yoo xam ne du ñu jël musóor di ko takk ci ndigg.
Ak yëkkati ko.
Dañu bëgg ay député yu yëkk yoo xam ne du ñu yëkkati koppati ak di simmi ay grand boubou di saagante ak di xeex. Dañu bëgg ay député yoo xam ni du ñu def naka su dul noonu. Dañu bëgg ay député yu civilisé, yu dal, yu xay, yu am xam-xam. Bëgguñu député yu xaye di. Bëgguñu député yu nilaar. Te nag Khalifa, wax dëgg Yàlla, Assemblée nationale dañu bare woon lool ay député yu nilaar. Xam nga ni ko anta na taxaw ci hémicycle ni dama lay fiiriir.
Ah, doy na waar de.
Wax dëgg Yàlla jaaxal na ma ci ab député. Nit ku anta na taxaw di ab député, ñaari mag, ñaari góor, ay mag yu ku nekk am plus de 60 ans, ngeen di dóorante ay direct ay majeur ci biir hémicycle. Ñu taxaw nii président Assemblée nationale ñuy voté benn loi, 14 nit yëkkati seen loxo, muy nii 1 2 3 4 114.
Compté bu gaaw.
Non, du compté bu gaaw.
Kay.
Compté buy wane nit ki ni mu toll ni du kilifa. Khalifa, kilifa buy compté day compté lu mat mbaa mu compté lu matul, mais day wax chiffre exact. Loolu la ñu xam ci kilifa. Kilifa ku taxaw ni 1 2 3 4 114, mais kooku fan la jàngi compte yooyu yëpp? Bu ko jàpp ni à la légère, bu ko jàpp ci forme bi, da nga koy jàpp au fond pour nit ki nan la toll. Muy ki nga xamante ni bii amul gàcce, amul kersa ci wax lu waxuwul ci kanamu ñi mu bokkal pénc mi. Wax lu waxuwul ci ñàkk xam cër ak dayo bi ko Yàlla jox ci pénc mi, ci ñàkk respecté engagement bi mu defoon ci pénc mi, Ci ñàkk a mën a wuyoo li ñu koy woowee ci pénc mi. Donc lim chiffre bu motul pour bëgg a am ndam jaral na ko yëkkati kàddu gu woyof, mais loolu daa garaawu. Xalifa, loolu dafa jéggi dayoo. Loolu moo tax nag ma ne gis nga député yi ñu bëgg tey mooy député yu xam li askan wi soxla, député yi dox ni Sénégal di doxe, député yi voté ay lois yu ñu maîtriser, député yoo xam ne du ñu def benn wàllu njuuj njaaj, député yoo xam ni du ñu nekk ci coalition ba ci biir Assemblée nationale ñuy tegante ay deal. Comme ni ko waa PDS defe woon a waa Wallu ci législature bi weesu. Dañu bëgg ay député yoo xam ni daañu xam ne Sénégal am na dëggantaan parlement bu boot ay parlementaires yoo xam ni dañuy génn dem di xool coono ak souffrance askan wi, ñëw di ko egg kilifa yi. Pas ay député yoo xam ni suba bu ñu xëyee sos lu benn commission d'enquête parlementaire, ay député yoo xam ni dañuy participer ci ñu dàq ay élection présidentielle. Ça, c'est grave. Moo tax ma ni bëgguñu comme législative bi ñu amoon na beneen la ñu bëgg nag boo xamante ni bi dina safaanoo ak bi fi nekkoon. De ce fait que élection yi, loo ci mën di dégg, Xalifa, li Alioune Sarr wax mooy dëgg. Président dañ ko jàppale ci ab majorité ngir mën a gouverner comme ni nga xam noonu la bëgg gouverner. Bu jeexalee reñam, bu ñu leen wóoloo, bàyyi leen ñoom waa Pastef ñu continuer doxal. Bu fekkee wóoluwuñu leen, à part patriotisme am na leneen luy judduwaat. Citoyenneté mu ngi fi, républicain mun na ñëwaat, socialisme mun na ñëwaat, mais yeneen idéologie sax mun na ñëwaat yoo xam ni yu bees lay doon ci gën a méngoo ak li Sénégal yi bëgg ci wàllu doxaleen. Yu xëy na bu boobaa bu ñëwee dana gën a sax ñor Pastef. Mais guddi yi ñu toll moom, idéologie bu gën a ñor bu Pastef wala bu gën a saf waa Sénégal comme bu Pastef yombul. Moo tax ministre bi li mu wax loolu mooy téeméeri dëgg. Au lieu ngay taxaw di sànni ay xeer, di politique politique bu salté, li gën mooy nga xam ni dëgg mooy képp ku mës a fal, da ngay demander am majorité à l'Assemblée nationale pour mën a gouverner, gouvernance boo xam ne ëllëg di nga mën a compte, di nga mën a def compte rendu. Ñi la faloon jox la majorité, di nga leen defal, di nga leen rendre compte ni leen fii laa yemoon ak yéen. Loolu day tax avantage bi mooy doo jël Sénégal def ko comme ni ko Macky Sall defoon, jékki-jékki nii Yàlla Sénégal ak waa Sénégal, doo ko def. Mais da ngay gouverner ba sa gouvernance jeex, nga jël réew mi delloo ko waa Sénégal, ni leen bi ngeen ma koy jox fii la tolloon, maa ngi leen koy joxewaate nii. Macky Sall nag moom dañoo sànni Sénégal bi muy jeexal, Xalifa. Alioune Sall li wax mooy dëgg. Dëgg Yàlla, man je valide ay propos am ak xalaatam. Te bul fàtte ni kilifa la, ministre la, ku am xam-xam la, ku responsable la, ku ay mbokkam bëgg la.
Alioune Sarr.
Waaw, ku ay mbokkam bëgg la, te du wax mukk lu mu gëmul.